Ba day ma ne la ubbi na de. Walfadjri ne dëgg la. Ma ne la école ba kay, waaw, daal dinay ubbi na kon démb ci Sénégal gi yëpp. Waaye Serigne Mbaye Thiam day, waaw, ma ne la lajj na, il xat sa rentrée. Dama ne kon lajj na ubbi te l'école lam nga moom ministre de l'éducation nationale. Te gis nga ubbi te l'école googee, waaw, jàppale ne na ci biir réew mi yëpp la école bi kon ubbi démb. Bëri na ci nag maanaam ci ay école yoo xam ne ci capitale bi la bañ fa doxantoo day furaas daal di xideen. Ma ne la élèves yi ca boppam ndongo yee ñëwuñu ca woote baax. Lycée Seydou Nourou Tall ke ma ngay bañ. Salle de classe yëpp, waaw, foo yërnu sa bopp doo gis dara, vide. Amul benn professeur boo xam ne kon démb def na cours. Liggéey ya ca école ba moom ma ngay continuer ba léegi ne la tey. Gis nga boo bëggee dégg-dégg nag fii, ubbi tey jàng tey, ma ne bàkk la rek, slogan la, du réalité de. Déedéet, ca école Blaise Diagne ngay bañ. Ma ne la bëri na ca ay élèves yu bare bari yoo xam ne kon démb day defuñu déplacement ak dérangement. Ma ne la ñëwuñu. Salle de classe kay dañu ko tëj sax faf na kon ca école ba. Ma ne la école élémentaire les Manguiers ma ngay bañ. Ubbi tey jàng tey, ma ne la amu fa, nekku fa réalité. Déedéet. Dama ne la am na ci ay yenn ci ay table banc yoo xam ne sax day dañ koo war a daajaat nag defar ko. La ilaha illallah. Saourou Sène, secrétaire général u SAEMS ci Walfadjri, waaw, nee na gis nga ubbi tey jàng tey daal boo bëggee dégg dëgg, bàkk la rek, slogan la ngir waajuru ndongoy di parents d'élèves yi mën a yóbbu ko xale yi ca école ba. Waaye ndorteelu njàng mi kay, ma ne la gars yi jànguñu démb de. Déedéet. Yéene kaay gi ne nimmi ko nañ tamit ay jafe-jafe day ci ndorteelu ubbi te l'école googe ca Kolda ge, waaw, Parcelles Assainies day dem fayal sa doom looloo tardé inscription yo, maa la ko wax. Waaye gis nga ci banlieue bu Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, ren dee ubbi te l'école bi kon gis nañ fa ab tës soo xam ne day tësu rëy mardi tali, rawatina nag ca Caaroy gaar ge nga xam ne fourniture yi nga xam ne kon moom lañ waroon a jaglelee école ya, big yaa kayee ak yooyee ak raye, waaw, valeur u 5 million la benn sàcc nitu ngaañ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. École ba day, ma ne la ubbi na de. Walfadjri ne dëgg la. Ma ne la école ba kay, waaw, daal dinay ubbi na kon démb ci Sénégal gi yëpp. Waaye Serigne Mbaye Thiam day, waaw, ma ne la lajj na, il xat sa rentrée. Dama ne kon lajj na ubbi te l'école lam nga moom ministre de l'éducation nationale. Te gis nga ubbi te l'école googee, waaw, jàppale ne na ci biir réew mi yëpp la école bi kon ubbi démb. Bëri na ci nag maanaam ci ay école yoo xam ne ci capitale bi la bañ fa doxantoo day furaas daal di xideen. Ma ne la élèves yi ca boppam ndongo yee ñëwuñu ca woote baax. Lycée Seydou Nourou Tall ke ma ngay bañ. Salle de classe yëpp, waaw, foo yërnu sa bopp doo gis dara, vide. Amul benn professeur boo xam ne kon démb def na cours. Liggéey ca école ba moom ma ngay continuer ba léegi ne la tey. Gis nga boo bëggee dégg-dégg nag fii, ubbi tey jàng tey, ma ne bàkk la rek, slogan la, du réalité de. Déedéet, ca école Blaise Diagne ngay bañ. Ma ne la bëri na ca ay élèves yu bare bari yoo xam ne kon démb day defuñu déplacement ak dérangement. Ma ne la ñëwuñu. Salle de classe yi kay dañu ko tëj sax faf na kon ca école ba. Ma ne la école élémentaire les Manguiers ma ngay bañ. Ubbi tey jàng tey, ma ne la amu fa, nekku fa réalité. Déedéet. Dama ne la am na ci ay yenn ci ay table banc yoo xam ne sax day dañ koo war a daajaat nag defar ko. La ilaha illallah. Saourou Sène, secrétaire général u SAEMS ci Walfadjri, waaw, nee na gis nga ubbi tey jàng tey daal boo bëggee dégg dëgg, bàkk la rek, slogan la ngir waajuru ndongoy di parents d'élèves yi mën a yóbbu ko xale yi ca école ba. Waaye ndorteelu njàng mi kay, ma ne la gars yi jànguñu démb de. Déedéet. Yéene kaay gi ne nimmi ko nañ tamit ay jafe-jafe day ci ndorteelu ubbi te l'école googe ca Kolda ge, waaw, Parcelles Assainies day dem fayal sa doom looloo tardé inscription yo, maa la ko wax. Waaye gis nga ci banlieue bu Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, ren dee ubbi te l'école bi kon gis nañ fa ab tës soo xam ne day tësu rëy mardi tali, rawatina nag ca Caaroy gaar ge nga xam ne fourniture yi nga xam ne kon moom lañ waroon a jaglelee école ya, big yaa kayee ak yooyee ak raye, waaw, valeur u 5 million la benn sàcc nitu ngaañ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay banlieue ba lii nii ñuy addoo day ka nga xam ne kon moom lañ ko jaay, moom lañ teg loxo, ma nga ca brigade bu gendarmerie bee. Waaye nag sàcc ya, waaw, dañ na may daw. Doy na waar la doy waar kay ma nga ca université. Ubbil l'Observateur, foofu it jafe-jafe am na fa de. Waaw, parce que recteur ba ca boppam di Ibrahima Thioub, waaw, daal dinay génnee nag benn communiqué konte ab bataaxal, xam le ne amul benn kilifa nag, benn kilifa woo xam ne maanaam mës ngaa wax ne danañu fay ay ndàmpaay ki ndàmp, prime ak per diem ak indemnité. Benn kilifa kon mësu koo diggee. Waaye waa SAES day di syndicat gi njaboote kon université yi, waaw, nee nañ jommi nañu ci Ibrahima Thioub mi, am nañu mbetteel lool parce que la mu wax amul. Li am kay laas nee na ubbi tey jàng tey lajj nañ de. Le Quotidien yéene kaay ne xam nga ñen ñoo la jax, waaw, négociation bi nga xam ne kon doon na dox ci diggante nguuru Sénégal gi ak waa Yavuz Selim. Mardi tali, mardi tali, maa la ko wax, parce que gis nga kilifa yi fa ñu nekkoon foofee la ñu toog ba léegi de. Ñeneen kay lañ bëgg nag ñu yore ndeegu mbir ma di administration provisoire. Maître Antoine Mbengue, waaw, ne gis nga dossier Yavuz Selim gi, gouvernement bi ci boppam da caa mënul dellu ginnaaw, mënta reculer, déedéet, en bas en arrière. Maître Assane Dioma Ndiaye ne lii ñaaw moom ñaaw na ba nuppi, te lii tilim tilim na ba nuppi. Léegi nag bu dee nguur gi ci boppam bu tëddee mën naa nelaw nii, ah waa ca bisimilaay, problème conscience posé de. Madiambal Diagne day ci Libération yéeni kay, waaw, daal dinay jonjo attaqué kon Serigne Mbaye Thiam bien bon mardi ba nuppi nag daal di tuumaal nguur gi ne lu xew ëllëg nag nañ jàpp na ñoom la ci ëllëgu lu ci tolloog 517 ci ay liggéeykatu Yavuz Selim. La ilaha illallah.
Waaye ëllëgu tamit 3000 ci ay boursier, waaye tamit ëllëgu 3000 ci ay gone yoo xam ne kon dañuy jàng di ay écolier. Madiambal Diagne ba mu waxee loolee ministre ba, waaw, ca ne mes moo gàngooram daal di génn salle ba, daal di fay bàyyi Serigne Mbaye Thiam ak ñamu àndal laa la wax. Macky ñamu àndal ak seen troisième mandat bi, waaw, laas werante bi bari na ca troisième mandat ba de. Moo tax mu ne Russie day daal di jubbanti nag professeur Babacar Gueye. Coowal professeur moomee, Sud Quotidien nee na est-ce que laaj na ko nag ñu waxtaanee fi mandat président di yem. Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum politique ba day d'accord nañ ca, dañ ko war a waxtaanee. Alaaji Amidou Kassé ci Réew mi Quotidien ak Le Soleil yéene kaay ne gis nga loolee c'est un faux débat. Mbirum troisième mandat, débat boobu tëj nañ ko yàgg na, parce que nag bu leen fàtte ne 2016 voté wuñu ab constitution bu bees de, déedéet, ay coppite kon lañ doon, ay point lañ doon dugal ci constitution. Soxlawul ay dispositif transitoire ñeng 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 patiti patata, jaru ko. Le tey mooy yéene kaay ne troisième mandat président Macky Sall ba day, Parti démocratique sénégalais ak Grand Parti, waaw, ñoom daal jàpp nañu ne coow lii sax dafa teel ba noppi nag ñaaw, rafetul dara. Babacar Gaye PDS nee na bu dee nguur gi day ballon de sonde lañ doon sànni noonu ngir xool laal nit ñi seen tolluwaay ak yooyu, waaw, bal ba day bañ ko sànnee la ne pas la beer ca saasa. Mamadou Goumbala bu Grand Parti, waaw, ne gis nga Babacar Gueye mii, waaw, du dara, bëgg a remplacer Ismaïla Madior Fall kese. Te nag am na yenn ci ay wax yoo xam ne kilifay mel ni professeur Babacar Gueye loolu warul di génn seen gémmiñ daal, rafetul indiñ yi dee. Xaw ma fu dialogue di amee. Dialogue boobu Vox Populi nee na maa ngi koo Taxawu Sénégal day, waaw, nee nañu waxtaanuñu benn yoon ak président Macky Sall, bokkuñ ca dialogue. Te la ñu bëgg nag mooy Khalifa Sall mi lay nañ ko génnee ca kaso ba. Yéene kaay gi ne Habib Sy day daje na ak Malick Gakou ca Patam bala, waaw, ngir opposition bi yëpp booloo nekk benn. Libération yéene kaay ne toxal gi ci lu jëm ci wàllum alal ju lewul ja, waaw, ak alal ju bari ji nga xam ne moom la ñu war a fay nekk avocat nguur gi, ay firnde ngi nii de yuy wane ne scandale musiba mbaaba kumba biir. Yow xoolal ma avocat nguur gi muy ca Paris ak sa Luxembourg gee, bañ fa demee daanaka ay seetaankat lañu woon, toog di seetaan lan fa nekkee woon. Vox Populi ne moo tax Abdoulaye Wade ci ab lettre day, waaw, daal dinay xamal sénégalais ne leen mobiliser leen, manifester ngir alal ju bari joojee buñ ko fay ay avocat nguur gi laa la wax. Ci coowal Karim Wade li, waaw, maa ngi koo watu day nee nañ Abdoulaye Wade amul lu mu wax, lim nekk doomam dong moo tax mu naan sénégalais génn leen mobiliser gi yëpp, lii yëpp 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 du dara, lim nekk doom ji la rek. Waaw, maa ngi koo watu ne bu dee sénégalais yi nag génn ñu woon ca mbedd ma jamono ji Abdoulaye Wade kon di jël 105 milliards, 105 milliards, jox ko doomam ju jigéen ji sënjëli ca Fesman ba. Bu dee sénégalais boobu la ñu génnul woon ca mbedd ma, kon bii du ñu génn ci mbedd mi laa la wax. Cay politique yi, cay parti réew mi, Réew mi quotidien ne crise am na ca de. Waa mais ñiy teg seen ndomba tànk di dem nag, gis nga parti wu Idrissa Seck bi, boo sàgganee ca tas la jëm. Marti Italie, la ilaha illallah. Alaaji track bi daal tongal gi ci wàllum alal ju lewul ji, enrichissement illicite, li ma ci jaaxal mooy dañ na bëre Mimi Touré ak Abdoulaye Daouda Diallo budget ca jamono, waaw, wan ñu segu 2 milliards nañu xaalis baa ngi dugg ba biig ba démb xaayaar na ku dégg séeréer boo paree ma ne la alaaji tey.